Waaju të nekk mag ñey wër di mos looti. Nee na mu daal di leen defi fiir. Ñu wër ko nag di ko jay. Yaa man di wëg doo moroomam muy jayar looti.
Waaw. Bisimilah.
Dégg nga?
Waaw waaw.
Nee na.
Waaw.
Ku ñëw.
Ku ñëw, waaw.
Ci waa jamono.
Waaw.
Nee na mu fob la nga yor.
Waaw.
Dig la lu rëy la mu yor.
Waaw.
Nee na te joojo waay sedduwul bay dox di seddaate.
Dëgg la ci.
Mu ne kon nit ñi yéen yeewu leen. Ngir yeewu jot na ci ñun. Xàmmee lu baax ak lu bon, xel day xalam tuuti.
Dëgg la.
Daan ni Seex Bamba lum sosul woon.
Seex Bamba lum?
Lum sosul woon.
Lum sosutoon, waaw.
Gannaaw ba waaju ko sos.
Waaw.
Booy woote it doo ma gis, man foofa laa féete.
Dëgg la.
Daan ni yëf yi fi Bamba ba woon. Kuy woote rax ci sa yëf.
Waaw.
Waaye nag ma bàyyi laa ko yooyu yëf itam ci yëf yoon yi. Loolu xam nga ay olof la, du ay arab, du ay leneen.
Waaw, dëgg la.
Lii wax ju leer naññ la. Lii képp koo xam ni bëgg nga loo bëgg ngaa jariñu, war nga cee mën a jàngat.
Dëgg la.
Lii rek mooy wax ji. Waaw.
Ak saa.
Ab jaam nag sañ na saa yu gisee.
Waaw.
Lu dal mbokkum julitam. Mu taxaw ñaanal ko sunu boroom. Ne ko yàlla na la sunu boroom teggil li la dal. Ndax am na loo xam ni nit ku bon sax du ko yéene ku bon.
Dëgg la.
Waru koo yéene ku bon, kon waxuma laa nit ko ku jàpp ni ku baax nga. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Te xam ni daal woote yi moom wuute na lool, bari na lool, waaye ak wuute na lool, waaye ak wuute na du fi jóg moom.
Dëgg la, sëñ bi.
Ndax waaw.
Am na beneen point boo xam ne xam naa bëgg naa nga laala mu ci tuuti rek, ndax comme dañoo ne ci actualité, muy wàllu jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom it bari na ñuy bari ñoo xam ne xam naa bu ma nee góor yàlla la ñuy raasaatu wala nit ku baax, ñoom bari na ñoo xam ne tey mel nañ ni ñu war a mel, yor li ñu war a yor, nga xam ne xaalis yëkkatiw leen, dara yëkkatiw leen, ñu mel nañ war a mel lépp, waaye li leen yëkkati mooy di xool ñi jàpp ne góor yàlla lañ, ñu dem di leen daaneel yi. Te xam nga pexem jigéen, yaakaar naa am na lu ñu ci wax ci dooleem foofu, bëgg naa nga ñëwul ma ci tuuti, sëñ bi.
Boo gisee ñaar ñi ma la njëkk a tuddal.
Waaw.
Ñooñu jigéen na leen yàqal.
Waaw.
Sëñ Musaa Ka dañuy pexem jigéen raw pexem seytaane.
Waaw.
Ndax li annaha habailu seytaane.
Waaw.
Ndax ñoom ñooy firi seytaane.
Waaw.
Nee na la dale aadama ba fii ci duniyaa.
Waaw.
Nee na mbir yu fi xew jigéen a def yu bon yi.
Waaw.
La dale aadama.
Waaw.
Ca àjjana. Ba fii lu fi xew. Boo xoolee loxol jigéen ma nga ca. Waaye nag sunu boroom dafa am loo xam ne nit ki bu koy woote. Wala nit ki bu koy dund. War na fu ñaar ñett di daje ngir yow. War ngaa xool nag ku leen ñeenteel. Ku la dimbalee lenn li.
Waaw, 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 waaw.
Ndax loolu soo ko deful, mën nañ laa dugal ci lu ne.
Dëgg la.
Te nit ñu bon ñi, nit ñu bon ñi jàpp nañ ne ku baax jigéen rek ko mën a daane. Moo tax foofu la ñuy jaar.
Waaw.
Suñ jàppoon ne am na leneen lu gën a daal jigéen, ci lañ koy jaar, waaye amuñ ko.
Dëgg la.
Waaye sunu borom nag waxoon na inna kaydakunna azim. Ca kam ko ca lam fam ko wax mooy sóortu Yusufa.
Waaw.
Yusufa gis nga la ko dal ci jigéen. Waaw, wala xadd hëmmat bihi, waaye wa hëmma biha. Xam nga ne de lawlaa an raa burhana rabbihi la nasrifa anhu suu wal fahsa. Bu toon ak ndimbalul suñu borom. Kon Yusuf foofu lu ne mën na faa dal.
Dëgg la.
Te sunu borom mooy def ku mu yónni, daf lay protéger ba jigéen du mën ceew dara. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, li taxoon sunu borom ni ko jigéen joo xool ba joo xool ba ni joo xool ba ni bëgg nga ko, même araam na borom këram.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Waaw. Loolu daf ko protéger.
Dëgg la.
Waaw, ne ko jigéen yëpp, jigéen joo xam ne dem na ba bëgg a jox boppam yonente bi, kooku yonente bi sañ na koo jël. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabi in arada nabi an yastankihaha xaalisatan laka min dunil mu'minin. Loolu dagan na ci, loolu sell na ci yonente bi. Luñ ko jagleel la. Sunu borom xam danger bu jigéen danger. Moo tax mu protéger ay gaayam ci loolu.
Mu mel ne sëriñ bi toll nañ si jamono boo xam ne Ana sutura sëñ bi, ana sutura fu mu nekk léegi? Ndax ku ne xam na ne bari na lu bëree bëree bëri loo xam ne sutura moo ko doon protéger, mais sutura léegi ba demee ba dajji ku sëñ bi, est-ce que mucc dina jafe encore?
Waaye yow sëñ Matar, yow loo bëgg a jàpp sutura? Loo bëgg a jàpp sutura? Ndax kii yéeg ñëpp di ko yëg.
Waaw.
Buy daanu ñëpp koy gis.
Dëgg la.
Yow mi suñu borom defal. Yaay xool sa mbir noo ko nan nga koy gérer. Ci sutura. Ba lépp lu la ca dal dal la ci sutura. Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Waaw.
Munoo fexe ba boo yëg garab gi ñëpp jàkkale yaa ngi yëg. Munoo fexe booy daanu sutura am. Booy daanu foofu ñëpp gis la.
Dëgg la.
Nit ki su ko suñu borom defalee dara. Mooy xool nam ndax boo yoroon 1 milliard tey. Bëgg tabax kër, doo jël milliard teg ko ci terrain bi rek kër gi taxaw.
Waaw.
Da ngay dem rëdd sa plan.
Waaw.
Xool na ngay def ba am kër. Waaw, léegi nag lépp loolu Yàlla defal noonu nga ci ànd ak sam xel nag. Waaw. Bismillah.
Ak ça waaw, dëgg la. Xam naa benn point bu ndaw bu ma dégg ci déclaration, ndax dañoo suivre déclaration.
Jëmmi Serigne Touba jëm ni moom la di ko woote woo nit ku baax koo tudd mu def ci moom lu ñaaw.
Waaw, jàngat bi ma ci am rek mooy lu bon moom ku koy wax ak di ko def.
Waaw.
Bul jàpp ni mukk bu mu yàgg ba nga jàpp ni da koo ji. Déedéet, lu ay moromam lay wëri rek. Saa yu bu suñu borom amul fu mu ko denc.
Waaw.
Daf la koy jalal fee ba mu bari mu xëpp la ko. Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Te waxoon naa léegi ci way wi ma way ci olof. Wala wi ma nett li ci olof.
Waaw.
Waxoon naa leen la ñooñu dañu wut ay dag.
Waaw.
Def leen ay fiir.
Waaw.
Di jàpp nit ñu baax ñi di yàq. Nit ku baax nag, inna axraadal anbiya wal awliya wal ulama ul amilina masmumatun, deri gaa yu baax yi ak yonent yi ak awliya ak ñi jëfe seen xam-xam, borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Tooke la. Ki tim tooke ji lekk nag dirut wax dara, ndax tooke moom lekk du yàgg. Waaw, mën naa am sax ndab la ngay tiim di ko lekk balaa jeex nga dee. Waaw, yooyu nag mën naa waral lu ne.
Jërëjëf Serigne Moustapha Fall, ñu koy sant ci jàppandal gi nga xam ne amal na ko ci jokko ak ñun fii ci Ngathie Fall TV. Di sant di gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan, di wax ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi. Di sant di gërëm it ki nga xam ne mooy nekk sunu partenaire Serigne Babacar Lo, yore daaray internat Serigne Sambay nekk ci Touba Darou Khoudoss, di wéy ci yar ak njàng ak njàngale mu dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëggee fii ci Touba. Ñu koy sant di ko gërëm moom it ci jàpp gim jàpp ci liggéey bi di Ngathie Fall TV. Mbokk yi, ñu leen di jox dig daje incha allah. Ñu bëgg ñu siiwala leen seenum njaay ci anam yu mucc ayib, gaaw leen ngeen jokkoo ak service commercial bu Ngathie Fall TV ci 76 281 27 35 wala 77 757 24 74. Ngathie Fall TV, dëgg dëgg site bi ngeen doon xaar yegsi na. Gaaw leen ngeen abonné te ngeen di seetaan seeni.